Ci tabaski bi, imaam, ñëpp xam nañ ne bu tabaski jot see, jafe-jafe dina commencé am ci jigéen ñi nga xam dañuy bëgg seen jëkkër jëndal leen xar mu mag, am ñi nga xam ne dañoo am ñaari soxna te war a jënd benn xar. Jigéen ñooñu, lan la leen lislaam wax?
Waaw, foofu de moom liñ ci wax mooy nit ñi dañu desee xàmmee ba léegi, ndax d'abord dañuy war a xam ne tabaski du farata. Tabaski du farata. Xam nga lan mooy farata? Lekk ak naan, dépense bi ngay joxe bés bu Yàlla sàkk, ak jàngu xale yi, parce que jàng farata la. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Lekk gi ak naan gi ak yooyu nga xamante ni du la wàcc, yooyu ñooy farata. Dañuy wax ne tabaski sunna la ci ki ko am. Boo ko amee lay soog a nekk sunna ci yow. Soo ko amul nag du sunna ci yow, waxuma la ak farata. Kon bu fekkente ne da nga nekk ak sa borom kër, tabaski xaw jafe ci moom, ah, da nga war a xam ne rek Yàlla moo ko dogalul. Waaye nag bu ñu ko woyofal tamit, ndax jar na sax nga dem lebi def ko, waaye bu fekkente ne du la indil coono. Waaye bu fekkee da nga ci nar a am coono rek, Yàlla teggi na la ko. Waaw, su ko defee yenn xar yu cher yeeg yooyu yëpp tamit jarul sori, ndax koo gis mu jënd xaru 800 000 wala xaru 1 million, xamal ni denc na lu ëpp lool, ndax kenn du am lu dul 800 000 dem di ko jënd xar toog. Yooyu moom nit ñi dañ ci war a màndu rek, ndax ki nga xam ne am na ay milliards, su ko neexee mu jënd xar muy jar 2 millions tabaskee ko. Tabaski Yàlla daf ciy jàngale dundin. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, Yàlla daf ko may doom, mu ne ko demal nga rendi sa doom ji. Mu dem jàpp doom ji di ko rendi, laaj yaay ji, yaay ji ne ko sama yoon nekku ci. Mu laaj xale bi, xale bi ne ko bu la neexee rendi ma, ndax Yàllaa la ko digal. Kon liñ ci war a jànge mooy kilifteef kër, borom kër ga bu defee li ko Yàlla sant, doom ja topp ko, jabar ja topp ko, ñëpp topp ko, lépp yomb. Waaye moom bu fekkente ne deful li ko Yàlla sant, doomam du ko déggal, jabaram du ko déggal, kenn du ko déggal. Waaw, loolu mooy xelay tabaski, macha Allah.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.